Waaw, asalaamaaleykum suñu mbokk internet yi, ñu ngi leen sant di leen jaajëfal seen teewaay, di leen wax ne bu leen fàtte abonné ak activer cloche bi.
Way mën na neex dëgg la su amee ndeysaan lañ cey wax fexeel mu neex ñi ñeewa ay ay weli weli weli.
Soxna si aay suba te instant bii yoruma dara dara dara, sama poos yi dara nekku si. Sama waaj sax su ma ko mënoon a woo fu ne woo ko, waaye moom mi keroog ba ma aayee moo fa laa dem ma taxaleel ma dépasse. Xanaa su ma xëyee suba ma teel a fajaru rek dem sama waaj Fàllu, moom borom baax la, xam naa amul liggéey dara am waaru naa daal. Waaw.
Xam nga fi ne nii nga xamante ni heure bi nu nekk.
Waaw.
Dafa nekk heure boo xamante ni heure bu garaaw la.
Heure bu garaaw la moom kay doy na waar.
Ñi nga xamante ni ñoom la Yàlla dénk dara.
Waaw.
War noo dimbali ñi nga xamante ni ñoom wax dëgg Yàlla seen loxo jotul seen ginnaaw.
Ah billaahi.
Kon loolu moo tax man ndimbal gi ma la waxoon. Bi ma woowoon gis ma soxla.
Waaw.
Loolu dama cee am benn njàqare.
Waaw.
Waaye dina teewul it dinaa la dimbali. Dinaa la jox as lëf boo demee. Njaboot bi ngeen nekk ci. Waaye bëgg naa ko gën a yaatal. Ma bëgg nag ginnaaw Yàlla.
Waaw.
Ci yow laa bëgg a tënku daal. Pour sa famille.
Bu soobee Yàlla.
Waaw, pour ñi nga xamante ni ñoo nekk foofu néew doole.
Waaw.
Nga tànnal ma leen.
Waaw.
Nga indil ma leen. Nga defal ma leen liste quoi.
Waaw. Xam nga.
Waaw.
Doguma la. Yàlla bu la Yàlla dog.
Dëgg la, dëgg la.
Maanaam suñu dëkk yooyu suñu ginnaaw.
Waaw.
Am na ñoo xam ne seen doole demee na noonu.
Dëgg la, dëgg la.
Ñoom fan yee si ginnaaw ñu ngi doon séddale ay ceeb ak diw.
Waaw.
Ak ay ñoom soble yooyu yëpp. Waaye xam nga tamit feebar bi dafa yàgg si réew mi.
Dëgg la.
Dafa yàgg si réew mi.
Dëgg la.
Am na yoo xam ne suñu la ko joxee fekkee da ngaa yor kër gu mag. Daanaka su la yóbbee 3 fan mu jeex.
Dëgg la kay.
Waaye daal ñu ngi leen di yéen jaajëfal daal, yéen daal amuñu seen fay. Ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax, fu ñu jullee ñu ngi leen di ñaanal.
Amiin waay.
Waaw. Ñoom daal seen doole na jëm ci kanam rek.
Waaw.
Waaw.
Loolu de xam naa ne moo sës.
Waaw, moo sës moom.
Comme que ñun la suñu loxo jot suñu ginnaaw.
Waaw.
Te ñun ñoo war a mën a dimbali ñu la Yàlla dénk dara. Kon nañ leen ci dimbali rek.
Waaw.
Xam ni àdduna moom amul solo.
Ah, àdduna moom noonu lay waxee.
Kon boo delloo ca dëkk ba.
Waaw.
Ngir Yàlla rek nga repéré ma ñi nga
Waaw, asalaamaaleykum suñu mbokk internet yi, ñu ngi leen sant di leen jaajëfal seen teewaay, di leen wax ne bu leen fàtte abonné ak activer cloche bi.